Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki fasalu ahla zikri, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaarawaat, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Jiital ci nuyoo bi ak ziyaar yi kilifa ëtt bi di Cheikh Abdou Samad Mbacke moom Sëriñ Sohaybu, di dikkaat ci jàngale ci téere bi ñu tàmbale woon te moo di Nahju Qadaa il Xaaj fiima min al adabi ilayhi al muridu yaxtaaj, muy téere boobu Sëriñ Tuuba radiallahu taala anhu moo ko taalif. Ñu tàmbale woon ci keroog ci jotaay bu njëkk bi, war a egg wéyal ñaareelu dars bi, ñaareelu leçon bi. Ñoo ngi tolloon ci waqaala jaamiu hadihi alxikami baytan waxidan fi hada almaana, wa huwa kullu man saama an irradaili fa innahu yuftiru bilfadaili. Comme ni ñu ko waxee woon, sëriñ bi bi mu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tàmbalee téere bi ci bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ci doon wax ay xikam yu bari yu mu doon jàngale yu am njëriñ. Bi mu waxee nag ba àgg fii, mu ne nag ki doon wax xikam yii wax na benn bayit woo xam ne nii mën naa dugg ci xikam yooyu, muy ay waxi boppam. Xikam yi mu doon netti te mooy wax yu am njëriñ yooyu nag ay nettali la, waaye nag lii nag ay waxam la. Waaye nag mun na mu ne maanaa yooyu mën naa dugg ci wax yooyu mu doon wax yu am njariñ yooyu mu doon wax, mooy képp ku woor ci ay caaxaan, bàyyi ay caaxaan kat, kook kat dana doge ci ay ngëneel. Kon fi ñu war a duggaat mooy mubaarakul ibtidaai maymuunul intihaa'i. Li téere bi daal Yàlla na barkeel ab tàmbale, waaye Yàlla na am ak jeexit bu mucc ayib. Wala hu ñeel na ko aydan ba tey ziide, Yàlla na dolleef faydan ak bëbbu wala ak dolliku may ak baawaan ak may yu baawaan, baytun bayit aaxar wudu weneen fi haadal maana ci wile maana, yanzimu bob dana way maana xawli cheikhihi, maana waxi sëriñam ba radiya Yàlla na gërëm allahu Yàlla taala kawe na anhu walis ko. Wa huwa te moom dawlatul baatili nguuruk caaxaan saa wenn waxtu la, wa dawlatul xaqi nguuruk dëgg nag ila saa jëm na bis pénc. Alxaqu dëgg saabitun aji sax la, wa amal baatilu ndaal neen nag wa in ala ak donte kawe na fa zaaxiqun aji naax saay la, wa saafilun te aji suufe la. Mu ne ba tey bayit boobu mu waxoon léegi, mu ne am na weneen bayit woo xam ne nii mën na ko caa dolliwaat mu fekki wax yu am njariñ yooyu. Waaye mu ne bayit woowu nag maanaa mi moom mën nañu moom ab sëriñam moo ko wayoon. Li tax mu wax ne ab sëriñam nag muy moom kat mooy Cheikh Abdul Qadir Jaylaani, nga xam ne ay waajuram ci tariqaam la ñu nekkoon, ba wax nañ ne sax moom jëloon na wérdu woowu, moo tax mu wax ne sëriñam, yal na ko Yàlla dolli gërëm. Mu ne kat wax jooju kat maanaa mi moom sëriñam boobu moo ko waxoon, waaye da ko def ay way nag, moom da ko def bay def ko ay way. Wax jooju mooy lan? Muy dawlatul baatili saa wa dawlatul xaqi ila saa. Loolu mooy loolu la sëriñam bi waxoon, waaye da ko def ay bayit nag, muy alxaqu thaabitun wa amma albaatilu wa in ala fa zaahiqun wa saafilu. Dawlatul baatili maanaa Maanaa nguurug neen moom nee na wenn waxtu la, waaye nguurug dëgg nag day dem ba bis pénc. Loolu buñ ko waxee mooy dëgg lu fi sax lay doon. Dëgg ak donte dafa néew doole, ak donte ci njëlbeen dafa néew doole, wala dafa yaatuwut, wala dafa mataliwut, terewut moom ak dëgg mooy moom day sax, day am ak mujj. Waaye nag ak neen nag, ak neen lépp loo xam ci ak neen lañ ko tabax, ak lu mu kawe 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 moom ci ak naax saay la lay mujj, ak ci suufe lay mujj. Loolu mooy nguuru neen wenn waxtu la, mooy du yàgg. Waaye nguuru dëgg nag bis penc la jëm. Mooy dëgg daal lu fi sax lay doon, waaye ak neen nag moom loo xam dañ ko tabax ci ak neen, luñ tabax ci ak dëgg, lu mu néew néew doole, luñ ko xeex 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 moom dafay sax ba faaw. Waaye nag ak neen lu mu bari bari bari, lu mu am am doole, lu mu kawe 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 kawe, du am ak mujj. Ak mujjam day jekki-jekki rek naax saay, wala mu daal di mujj nekk lu suufe. Bismillahi arrahmani irrahim. Mu wax ne mu ñëwaat fii waxaat bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Qaala wax na Ibnu cheikhihi, doomi sëriñam ba, alladi ka nga xam ne laa yaxmadu du sant fii nafsihi ci boppam si wasmihi ndere aw turam Ahmadu, Ahmad. Am na téere yu bind it Muhammadu. Mi ngi dooga nag di xamle boppam, moom mi bind téere bi Sëriñ Tuuba radiallahu taala anhu. Mu ne kiy wax daal mooy doomi sëriñam. Doomi sëriñam nag mooy fii way juram la ci jublu, ndax way juram moom moo ko jàngal li ëpp ci xam-xami diine yi, te ku la jàngal sëriñ la ci yow. Moom nag it bari na it ñu muy wax ay sëriñ, di leen woowee sama sëriñ, ngir xëy na jaar na ci ñoom ñu yeesalal ko wird yi mu daan jëfandikoo, te ku mu ci rek ci ñoom ab sëriñ la lay woowee. Bari na sax ñu mu jaar def leen ay sëriñ, waaye day dem ba ci biir, ndax da leen a jàppoon ne ñu àgg ca àgguwaay ba la, waaye mu dem ba ci biir mu xam ne nag ñooñee àgguñ ci àgguwaay ba, waaw, ngir ak rafet jortam. Waaye bi mu demee ba xam ne it àgguñ ci àgguwaay ba, ci la ko Yàlla daal di koy joxe alquran muy wérdam. Mu ne nag moom mii di wax di doomi sëriñam, santul ci boppam, gisul ci boppam lenn loo xam ne ni daal lu rëy la ci moom, lu màgg la ci moom, wala lu mata daraja woo la, lulul rek tudd gi mu tudd Muhammad wala tudd gi mu tudd Ahmadu. Loolu daal mi ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax baax, ne gisul ci boppam leneen lu mata daraja woo, lu am maanaa, lu rëy fi moom, wala lu gën a rëy fi moom tudd gi mu tudd Muhammadu la Ahmadu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon it xayrul asmaai maa ubida aw xumida. Tur yi gën ci tur yi nag mooy tur yi tax yi ñuy wax Ahmadu wala Muhammadu wala Abdu. Mu ne alhamdu mboolem xeeti cant yi lillaahi ñeel na Yàlla, allazi Yàlla mi nga xam ne qad satara suturaal na maa ayibi samay ayib, wa kaana ta mu nekk lii ñeel ma, wa nasara te mu dimbale ma. Mu ne moo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, Yàlla mi nga xam ne moo ko suturaalal ay ayibam te it moo ko dimbale. Moom nag li muy wax fii ay ayib, li muy wax ay ayib bu doon ci keneen la ay baax baax lay doon, ay rafet rafet lay doon, ndax fi mu toll la. Léeg-léeg mu wax ne ay ayibam fekk ne ci moom mën na ko tuddee ayib, waaye bu doon ci keneen la ay baax baax lay doon.
Loolu la ñuy wax xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabin. Mu ne subhaanahu, soril naa ko lépp lépp yellul ci moom, moom Yàlla, rabban muy ab buur, kariman buy aji tedd, jaada ba maye na lii ñeel ma bi maa ci loo xam ne xadd qaada dana wommat wala wommat na li shukrihi ñeel ak cantam. Mu ne Yàlla moom yi moo ngi koy sant bu baax, di ko sàbbaal. Yàlla moom yi di ab buur bu tedd boo xam ne may na ko loo xam ne nii tax na mu di ko sant. Wa huwa, te moom Yàlla moom yi, allazi mooy ki nga xam ne jaala def na xusnal adabi rafetu teggin, yuux fii di nëbbu jahalatan ak réer wa qubxa nasabin ak bonuk askan. Mu ne Yàlla moom yi mooy ki def ay teggin yu rafet di nëbbu ak réer ak ñàkk xam ak bokk ci askan wu yabamaay wala askan wu bon. Mun daal ku am ay teggin yu rafet moom, boo xamutoo nit mënees naa jàppe ne ku am xam-xam nga wala yaa fi gën a xam. Waaye boo bokkoon ci askan wu yebamaay, askan wu doyadi wala askan wu bon sax du feeñ, nit ñi mën nañ ko bañ a xam. Loolu mooy ay teggin yu njariñal ay teggin yu rafet, mooy day nëbbu sa xamadi waaye nëbbu sa bokk ci askan wu bon wala askan wu yebamaay. Waxasat te mu jagleel ahlal ilmi ñooñ xam-xam wal aadaabi ak ay teggin bil faw si ci tuufu bis sawaabi ci jub wa sawaabi ak ab yool. Yàlla moom it moo jagleel ñooñ xam-xam ak ay teggin ci ñu am ak tuuf, mooy am ak texe, waaye am ak jub, waaye am tiyaaba.